Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk julliti, maa ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di ñaanal sunu xalifa bi, sunu yaakaar, Cheikh Mamadou Bassirou Ndaw, Yàlla defal ko jàmm ak xewal, lépp lu mu bëgg liggéeyal waajuram bu tedd bi, Mawlana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw, suñu borom bi yeggale ko ba mu kawe njortam, barke alxuraan. Di siyaare mbokk jullit yëpp si weer bu tedd wi, weer bu màgg wi, ci weeru yonent bi gane si àdduna, di mawlidi nabi. Di ko ñaanal bépp jullit si barke alxuraan. Ñun de ñu ngi koy defee Daaru Salaam Ñoora Ñoora, si kanamu kan xalifam bu tedd bi, Alxaaji Basiru Ndaw, yàgg fi lool te am jàmm, barke Alaaji Omar Ndaw. Képp ki taalibi Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw rek, yal nañ si Yàlla yóbbu si jàmm. Lépp li mu fi jàng si waaxit ak loonu mag noonu, suñ borom bi nangu ko, fulal ñu ko si barke alquraani karim. Yal na Yàlla may weer, lépp luñ si jaamu rek, yàlla na ko suñ borom bi nangu, barke Alaaji Omar Ndaw. Di wax jërëjëfe Maulana Cheikh Seydi Hadji Omar Ndaw. Alxaaji Basiru Ndaw, yàlla na fi yàgg lool te am jàmm. Alxaaji Basiru Ndaw, yàlla na fi yàgg lool te am jàmm. Jërëjëfe borom daaru.